Diouf, ñu daal di jàll rek suñu beneen actualité. Robert Bourgi moom nag, kàddu yi nga xam ne rek yëkkati na ko jëmale ko nag ci réewum Sénégal. Moom nag jamono ji tiitange moom la am ci Sénégal, ndax yoon bi mu jël jàpp neen daal nekkul yoon boo xam ni yoon bu gën la. Wax na nag ci gouvernance, wax na ci koom-koomu réew mi, wax na ci partenaires yi nga xam ne jamono ci ñoom ñooy moytu ak institution financière yi nga xam ne dañoo dellu ginnaaw lool lool lool. Mi ngi laajte nag, am na njàqare ñenn ci ay financement yi fu mu jugee. Wax na ci justice bi, wax na daal, wax na ci personnalité politique yi nga xam ne dañu leen teg loxo, Farba, Mansour, Sophie Gladima et cetera. Mi ngi laajte nag ba xam lan moo waral seen jàpp ak ci yenn base lañ ko teg.
Waaw.
Ak ni ñuy instrumentaliser justice bi.
Waaw, Ndeya.
Wax na daal.
Ci ñi nga xam ne dañuy am jiixi jaaxa ci rupture.
Waaw.
Beneen élément ngi nii buy wane ne rupture mu ngi am.
Ah.
Waaw, Robert Bourgi bu jaaxlee ci réew mi, xamal ne réew mi mi ngi dem.
Waaw. Ah.
Waaw.
Tax nga wax loolu?
Dinaa ko, soo ma dégloo dinaa ko wax.
Ñëwal yegg si.
Robert Bourgi, booy dégg France Afrique, ñii ñoo tax ñu koy théoriser. Moom moo bind ay mémoire am, wax ñu ay jéembe yu ñu doon dugal xaalis, di ko jëlee Côte d'Ivoire di ko yóbbu France.
Moom mi.
Waaw, moom mi. Moom moo ñu wax salaire bi ko Bongo daggaloon. Moom moo ñu wax ne Macky Sall bi mu ñëwee au pouvoir da ko woo mu ñëw, mu ne ko demal ci Sarkozy, ne ko damaa soxla dimbale, mu dimbale ma ci 80 milliards. Mu woote Sarkozy, gars yi woote, voilà, ñuy régler 80 milliards am. Moom loolu noonu, maanaam bu amul njàqare ci Afrique googu noonu, nekkul ci Afrique gii la war a am njàqare. Afrique boo xam ne yow président de la République da ngay jël xaalis lu toll ci 3 millions de dollars, muy 1 milliard 500, nga def ko ci ay jéembe, yóbbul ko président France. Non, boo amul njàqare ci si bar soo jiit, soo tiitul ci Afrique googu noonu, waroo tiit ci Afrique gii ñu nekk nii. Nañu wax dëgg rek, ndeya, nañu wax dëgg rek. Loolu moo tax ma ne la moom ni mu waxee ni moo lay wan ne réew mi mi ngi dox.
Kon moom bu tiitee rek.
Waaw, bu tiitee rek xamal ni ça va. Dafa am ñoo xam ne, ndeya, billaahi, bu nu meree xam ne réew maa ngi dem.
Am na ku ma dégg.
Am na ñoo xam ne bu ñu reetaanee xam ne réew mi taxaw dafa taxaw. Kii tey bu waxewul woon nii, damay jàpp ne Jomaay ak Macky Sall ñoo bokk ni ñuy doxalee. Kon moom sorteem bi wan nañu carrément ne Jomaay bokkul ak Macky Sall ni muy doxalee. Boo dëgg fa Yàlla.
Mais moom nee na ci dëgg lay dox.
Waaye léegi xaaral ma ñëw nag, ñëwaguma ci lettre bi, dama ñëw ci, dama la wax sama impression.
Ci moom Mooy kan?
Voilà, léegi man ñëw na, dama la doon wax ne la moom bu fekkee ne président Afrique mun na ko jox xaalis mu def ko ci ay jéembe, yóbbul ko président France, moom loolu bu ko tiitalul, suñu réew mi ni muy doxee waru koo tiital. Nañu wax dëgg rek, ndeya. Yaa ngi dégg? Moom nekkul dara, ñëw na Macky Sall falu, mu dem wutali Macky Sall 80 milliards. Nañuy wax ñaata la ci am commission.
Lekkam.
Waaw, ah mais
Waaw.
di nga jóge fii dem France gis Sarkozy, Macky Sall dafa soxla 80 milliards, Macky Sall ko organisé xaalis ba xaalis bi génn ba dugg ba Sénégal te doo ci am dara. Ah ndeya, nañu wax dëgg. Ah, loolu bu ko tiitul ñun, ah damay wax rek, loolu bu ko tiitul la ñun, ndax ñun bi mu ñu ko waxee ñun dañoo tiit ñun. Moom bi mu ñu ko waxee ñun dañoo tiit.
Tiit nañ moom.
Te moom tiitul jamono booba.
Milliards.
Léegi nag réew mi dox ni mu ne dafa tiit. Léegi nag ma ñëw ci lettre bi mu def au président.
Waaw, tiitaangeem.
Liir nga lettre bi?
Waaw, liir.
Xam nga liir naa ko, ñi saan ñu bari liir nañ ko.
Waaw.
Lan la ñuy wax lu koy tiital ci biir lettre bi?
Ah, wax na ci wàllum koom-koom bi. Partenaire.
Jakarta yi, Jakarta yi la wax.
Waaw.
Jakarta yi ban problème la même? Kaay leen ñu wutal leen këyit.
Waaw.
Loolu moo ko tiital. Jaaykatu gerte bi, charretier bi, ñi mu tudd ñëpp, maanaam couche yi nga xam ne ñoom la jàpp ne ñoo gën a vulnérable. Nañu wax ñooñu lan ban problème lañ am. Maire bi doon jaay fii caaf dafa jaayatul caaf.
Ah, ñu ngi jaay ba léegi de.
Caaf yi day lamb.
Déedéet. Bu neexee du lamb.
Waaye ma ndeyaa muy benn. Wax na ci affaire loolu la wax ci affaire économie.
Waaw.
Wax na ci wala bor bi nangam, xam naa bëggoon na, xam nga nee na demandé wul dara. Bëggul dara, demandé wul dara, dafay wax parce que dëgg la ngam nangam. Tey jii ce qui est sûr et certain, xam bi mooy beneen sortie bi mu def, def na émission fii, def gauche droite, xam naa ne gisul feedback, ndax genre gars yi moom ñoom Cissé Lo yooyu ñooy yem. Bu ñu la nee soxlawuma dara, boobu la ñu gën a soxla.
Nga ne ma.
Waaw, bu ñu la nee soxlawuma dara, boobu la ñu gën a soxla.
Kon clin d'œil la loolu.
Waaw, mais bien sûr, bien sûr. Xam nga boo ñëwee taxaw nga ne wutal nga Macky Sall 80 milliards, wax la ni nga doon defal chef d'État yi, mais Diomaye bu bëggee dugg ci loolu, bu la wooyee nga defal ko ko. Léegi nag gisoo dara, nga dem jël li nga xam ne moom nga for ci penc mi andi.
Mooy li mu wax, jakartamaan yi, ambulant yi, ainsi de suite. Muy benn.
Ci wàllu koom-koom.
Beneen bi mu ñëw ne la justice.
Justice.
Ne la tëj nañu ay ministre te xamul lan la. Mais xanaa gisul rapport Covid.
Ak ci yenn base dañ ko teg, nee na xam.
Non, mais base yi ñu ko teg kay mooy rapport Covid boo xam ne c'est fait sous Macky Sall. Ndeya, c'est que xam nga man, xam nga, gis nga Bourgi mi, ndeysaan, maa ngi nuru Pierre Edouard Faye, sama copain. Bu ko Pierre doon invité Walfadjri, daanaka bu génnee événement lay doon, ndax ay moom mi, xam nga moom daanaka ay magu ñoom yërëm la rek quoi, genre gii nii ñoo bokk ay procédé, dañuy nekk en contact avec les chefs d'État. Des fois bu ñu ñëwee yëkkatal la benn coin du voile, nga yéemu, fekk na ñoom ñi ngi régler seeni compte ci suuf. Noonu la procédé. Léegi loolu dafa doxatul nag, dafa doxatul. Man vraiment, quand j'ai lu la lettre, j'étais déçu, parce que man dama doon xaar li ko tiitloo mu nekk lu dëgër, li ko tiitloo mu nekk lu dëgër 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 dëgër. Mais wax dëgg Yàlla moom li ko tiitloo noonu, moom dafay jëf lu ko gën a yées foofu te tiitalu ko moom ci boppam. Voilà, kon pour man, voilà.
Léegi ni mu ba nee na instrumentaliser justice bi, parce que nee na gis nañ daal maanaam dañ koy retailler ci benn homme wala benn parti.
Waa léegi na détaillé. Xam nga tudd na ay ga man wax naa la ministre yi.
Waaw.
Ministre yi, rapport Covid la. Rapport Covid la. Boo xam ne dañ ko def sous Macky Sall. Même bu dee ministre bu nekk 100 francs la ci jël, alalu askan wi la. Muy benn. Te je veux que ça soit très clair. Waxuñ ne ministre yi ñoo def. Procédure judiciaire la ñu tijji. Macky Sall, ñaata ministre ñoo jaar ci gouvernance am yëpp de 2012 à 2024? Ëpp nañu 100, ndax day def remaniement, dugal ñeneen, andi ñi, andi, dugal ñeneen. Waa léegi sur presque 100 ministres, bu ñu la nee trois wala quatre wala huit ñu jël ma mu reprendre procureur, ñoo ci nekk, ñoo ci def objet de poursuite. Ana scandale bi? Moom France gii nga xam ne fa lay nekk, président de la République nekk sous bracelet électronique Sarkozy. Dafa tax ñu ne Macron dafay manipuler justice bi. Xam nga ñii bu ñu yeb, gis nga Sénégal bi ñu nekk nii, amatuñu complexe nga am couleur peau bu nekk pour ñoo di wax ñu jàpp ne li ngay wax religion la. Ñun dañu am suñu xel di xalaat, di gis réew mi li fi am. Képp kuy wax ne injustice la, da fekk da ngay wax lu la neex dong, da fekk da ngay wax lu la neex dong. Ndax man mii di wax ak yow, suñuy constat bopp ak yow mi nga xam ne yaa ngi nekk ci penc mi, gis nga fi ñoo xam ne dañu contre pouvoir, def fi lu ne weng, te pourtant dañoo dem justice, justice def leen peine boo xam ne peine bu légère la. Waa ji ndóoy bi doon dawal sans permis mbëkk nit.
Waaw, 15 jours.
Sidi Diop bi nga xam ne dafa dawal sans permis te mbëkkul kenn.
Un mois.
Ñoom ñaar, lan mooy seen différence? Sidi sax mënoon na am sur artiste, ndax artiste la, mais kële dafa contre régime bi. Est-ce que sañ ngaa wax ne justice boobu noonu dafay jël di ko xeexee? Nañu wax dëgg rek ndeya. Ak yeneen exemple, Yérim convoqué nañ fi, bàyyi ko mu dem nangam.
Pas mal de personnes.
Non, bari na.
Voilà.
Xam nga lan la? Ñoom ñu wax ne justice doxalul yoon, taxul justice ba ñun ñu gëm ne justice doxalul yoon. Ñun justice bi ñu ngi koy xool, di ko observer ni muy doxee nii. Des fois kay dañuy naan mais justice lan lay def nii? Mooy parce que da ngay gis ñoo xam ne def nañu ne weng, nga gis justice bi ten defal. Mais pour man loolu yëpp c'est dans le sens de trouver l'équilibre bi nga xam ne justice moom la war a soxla ak digganteem ak askan bi. Mais quand même justice boobu bu dóoree, mais pour tax ñu naan ay diw ak diw ñoo koy manipuler? Non, non. Et puis ñi fi jàpp, Tahirou Sarr doon homme politique la. Tahirou Sarr doon homme politique la, c'est un homme d'affaires. Farba moo ci homme politique. Ak kan? Mansour Faye.
Mansour Faye. Sophie Nañ ko, voilà.
Sophie Gladima. Moustapha Diop.
Moustapha Diop.
Voilà, mais ñooñu noonu topp leen par ndax dañoo ay délit d'opinion wala nangam. Farba ay CENTIF la, rapport CENTIF. Rapport CENTIF la bu retracé xaalis bu bari boo xam ne ñoom lañ ko génnee ci trésor public bi. Ñii rapport Cour des comptes la.
Cour des comptes.
Wala kon kan lañ ci topp politiquement?
Rapport ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ñenn ñi, wàllum Covid beeg yooyu.
Waaw, mooy rapport Cour des comptes la bu Covid 19.
Bëggoon a wax ci Covid.
Waaw, rapport Cour des comptes bu Covid 19 la. Kon ñi fi am lente ak yoon yëpp, ay rapport ñoo leen épinglé. Léegi nag bu fekkee dañuy mettre ay doute ci suñu système d'audition bi là, mun nañ ko teg comme débat. Mais quant à taxaw na ay Sonko fii, Diomaye fii, ñoo nekk derrière, alors que ces rapports là datent avant Sonko. Ndax rapport CENTIF bi épinglé Farba. Farba, l'argent qu'il a sorti là, nekku na ci su nguuru Diomaye la ko génne.
Déedéet.
Ci nguuru Macky Sall la. Kon rapport bi dafay daté depuis Macky Sall. Rapport Covid bi ñuy jàppee ñii nii, sous Macky Sall la. Macky Sall moo jël rapport bi jox ko procureur, procureur jox ko DIC, DIC enquête delloo ko rapport bi.
Voilà.
Kon kan mu ana loxo Sonko, Diomaye? Léegi yow nga bëgg ñëw taxaw nga ne yow voilà mag nga, tu as peur, tu as peur, mais il faut avoir peur de la mort.
Mais financement yi aussi, bëgg na xam fu mu jógee. Ñenn ci Financement yi.
Yan financement?
Ndeya, Appel levée de fonds bu état Sénégal def, da ko def de manière transparente.
Am na ci njàqare de.
Dañuy wax boo xaalis bi fan la jóge. Léegi moom nee na ay financement obscur, kon na accuser banque yi, naa accuser banque yi nga xam ne ñooy lebal Sénégal. Ndeya, Sénégal nekkul ne yow ndeya yaay dem di def rek. Xanaa appel de levée de fonds bi financé fii ci biir réew mi, yaa ngi dégg. Mais bu fekkee ne yi ñuy def ci marché UEMOA bi, mais ñi ko joxe xam nañu c'est écrit noir sur blanc. Moom li mu doon def mooy loolu moo obscur, jël xaalis dugal ko ci ay jéembe di ko yóbbu France, loolu moo obscur. Ndeya, nañu waxante dëgg nag yow tamit nag. Non, président France, président Côte d'Ivoire jël ay xaalis dugal ko ci ay jéembe di ko yóbbul France, ndeya, loolu moo obscur.
Loolu moom obscur la.
Loolu moo obscur. Mais def fi def appel levée de fonds fi wala appel pour kii fii ay nit wala ay ñi ñëw jëkkati seen xaalis jox, nekk loo xam ne ay transaction bancaire la mu jaar fi, loolu lu ko gën a truc, voilà. Xam nga
Mais xaritoom mi naroon na yàqu nag, ndax maanaam daal membre Pastef, ñenn ci ay membre Pastef demoon na sax ba xaritoom naroon na yàqu moo ko.
Mosuma ko gis. Su nekkee mos nga ko gis nga wax ma ko. Maa ngi ci penc mi di xool comme ñëpp. Jamono bi Pastef fi nekk ci jafe-jafe, mosuma gis Bourgi génn def jëlal leen part. Mosuma ko gis.
Nee na jëlal na leen.
Waaw, d'accord, wax na ko. Weddiwu ma Waaye yow journal yaa ngi ci penc mi.
dem na sax. Waaw, Bourgi de moom.
Yaa ngi, non, yaa ngi ci penc ñi may seetaan, ñu ngi ci penc bi. Mun naa juum ndax détenir ma monopole de la vérité. Mais man Modou Diouf, mbiru Ousmane Sonko, Adji Sarr ak yëpp, Mamba yëpp fi la ma fekk. J'étais acteur très près di xool actualité bi ni muy évoluer carrément. Mosuma gis déclaration Robert Bourgi bu muy waxee ne Ousmane Sonko dañ ko teg nii wala dañ ko teg nii. Dañu waxante dëgg rek. Tey jii bu ko neexee mu wax ko. Moo tax ma ne la clin d'œil lay def. Tey loolu même bu fekkoon moom def na ko, def ko ndax gëm-gëmam, jarul mu koy fàttali. Da koy fàttali pour quel but? Dans quel but? Pour quelle raison koy fàttali? Pour wax ne jàppale naa leen bi ngeen di xeex.
Ndax ci dëgg neen dem na sax ba ne Ousmane Sonko ba menacé, nee na Ousmane Sonko dafa menacé woon Macky, mu ne ko kenn du menacé ab président. Amaana bu nekkoon ci yeneen contexte Mën nga sa carrière politique mën na ci
Mais loolu kay. Ousmane Sonko bu ñu génnee ay waxam ci ay contexte yi mu koy waxee, Ousmane Sonko menacé wul kenn, dafa doon alerter Macky Sall ne ko na deltu ginnaaw ci lii mu nekk, jox ko ay exemple Samuel Doe, di ko wax ne ko boo moytul fii nga jëm.
Fii nga jëm, waaw.
Mais wax ko loolu laa lay def, dafa ne boo moytul tu vas finir comme Samuel Doe. Loolu la ko wax. Waxu ñëwul taxaw, mais c'est-à-dire que xam nga, gis nga ndeya, man daal pour clore chapitre bii nii, gis nga ñii nii daal, Sénégalais yi xam nañ leen. Moom mooy papa yi ñoom Yérim ci volet bii ñuy exceller nii bi ñuy nekk ni ñoom la. Réew mi ne lii dafay doxatut. Yérim moom nee na mes ma nga bitim réew toog jàpp ñàmburam. Voilà, bu waxul ci réew mi kenn du wax ci moom. Seetlu nga loolu ci Yérim, non?
Waaw, Yérim.
Su waxul ci réew mi kenn du wax ci moom. Non, moom intéressé wuñu himself, moom ci moom intéressé wuñu. Su waxee ci réew mi nit ñi wax, bu waxul ci réew mi kenn du wax ci moom. Da nga dégg di taxaw fi ne Yérim nangam.
Yérim déedéet.
Mais pratique yi ñu bëgg a def, bëgg ñu ko imposer, loolu moom du jàll. Voilà.
Du jàll.
Gis naa nag ay vidéo bi ñu ànd naan ay nit di ko partage naan wax naa leen Pastef mënul def dara ci réew mi nag, mais Pastef mu ngi jubanti réew mi. Ñu ngi jubanti réew mi te réew mi ndeyaa képp ku fi nekk homme d'affaires, gars yi di wax ne di coow, nga nekk commerçant, gars yi di wax ni xam nga ne léegi mbir yi ñu ngi koy jaarale ci yoon. Léegi nag du ñàkk nga gis benn ñaar dem ci espace public bi wax wax yoo xam ne ngay jàpp ne lii, alors que loolu du dëgg. Voilà.
Voilà, mu nekk kàddu Robert Bourgi, tiitaange bi mu am ci réewum Sénégal. Wax na nag ay wax yi takku lool lool lool. Mu nekk ay kàddoom yi nga xam ne rek daal dina koy.